Bind lu tolloog xët ci alxuraan, def ci sa tur, sa sant, sa adresse ak sa numéro téléphone, yóbbu ko C3S bi la gën a jege, wala nga jaarale ko ci sunu plateforme bi di candidat.yaatalmbind, nga topp tegtal yi lay jaarale ci yoon wii tax ñu mën a jot sa dépôt. Ren nag, soppiku yi ñu indi ci jongante bi mooy képp ku bëgg a bokk, say at warta romb 40 at, ba waral ku ci jàll ci xaaj bu njëkk bi, faaw nga indi kayit buy mandargal say at, moo xam muy sa photocopie carte d'identité wala sa extrait de naissance. Ñi ci bëgg a bokk te dëkk ci région yi di Matam, Ziguinchor, Tamba, Kolda, Sédhiou ak Kédougou, mën nañoo dem ci boutique C3S bi nekkee Ourossogui, wala bi nekkee Ziguinchor, wala bi nekkee Tamba, wala ñu jokkoo ak Serigne Ousmane Dia ci Ranérou ci 77 784 15 46, wala ñu woo Serigne Ahmed Tidiane ca Matam ci 77 424 23 21. Ku ci bëgg yeneen i leeral ak foo mënti nekk ci biir réew mi wala bitim réew, mën ngaa woote 76 751 43 42 wala 70 736 36 36.
ما أنت بنعمة ربك بمجنون.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, li ngeen doon xaar agsi na: yónnee ngir mën a bokk ci liggéeyu jumaay Tuuba. Te Sëriñ Fàllilu Mbàkke waxoon ne képp ku ci farlu, say mbir dina feeñ ba fàww. Ku ci gën a jëf, gën a jëm kanam, gën a ëpp daraja, waaye ku ci gën a des ginnaaw, ginnaaw lay des rek ba fàww. Fondation Muxaddamatul Xidma taxaw na, nekk fii ci Amérique, ànd ak daayira Muxaddamatul Xidma ca Tuuba, ngir yombal leen ci ni ngeen gën a jàppandalee seen participation, maanaam seen barkeelu ci liggéey yi ci jumaa ji, muy lu jëm ci wàllu maintenance, waajtaayu màggal gi, dundal weeru koor, dundal guddi gàmmo, saytu almeeru bàqiya yi si taxawu personnel bi ak yeneen. Ngir tàmbalee si weeru safar gi, jàpp ci waajtaayu màggal Tuuba, mën ngeen a yónnee seen addiya ci site internet bi.
www.toubamosquée.
Mën ngeen cee jëfandikoo seen crédit card, PayPal wala seen checking account, lépp ngir mu jàppandi si yéen, ndax du lenn kenn, léppi ñépp la, te képp ku ci feeñ dootoo nëbbu ba faw.
Numéro fondation bi 813 328 20 50, 813 328 2050.
Bu ngeen ko déglu bu baax, dafa ci am force, maanaam li ñuy wax occasion ci la ci ma ko ci jaare. Yéen xam ngeen xalaat yi nga xam ne amoon nañ ko parce que liggéey Sëñ Tuubaa ci jumaa ji. Jumaa ji buñ ko dee wax, dafa laaj matériel ak ñi nga xam ne ñooy liggéey ci jumaa ji, jëmm yi nga xam ne ñu borom réew la ñoo nekk ci jumaa ji. Loolu mooy liggéey jumaa ji.
يا مكرم ضيفي جار.
Le viatique de l'apprenant. Téere bii la leen commission scientifique bu Fédération nationale des mourides de France indil, yéen waajur yi nekk bitim réew, rawatina France, ak yéen jëwriñ yi topp njàngum xale yi ci daara yi. Le viatique de l'apprenant tënku lool ci njàngum mag ñi, rawatina Cheikhul Khadim, di jumtukaay ci aji jàngale ji, di yóbbal ci aji jàng ji.
Téere bi nag, ku ko yittewoo mën ngaa jokkoo ak jëwriñu daayira yi nekk ci France yépp, wala nga woote ci numéro bii affiché muy 07 66 69 35 54. Mën nga noo bindi ci mail bii di coordonnateur@toubafrance.fr, wala nga dem ci site toubafrance.fr bi nga xam te ne dina ko yaatal ci lu yàgg dara.
صلاة الذي في كل سير، صلاة الذي في كل سير وفي سفر، هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر، هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر، هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر، هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Yaa ngi boofal wala?
Ndindi, Ndindi, waaw, Ndindi, xam nga Ndindi, xam nga ko, xam nga ko. Moussa sama doom bàjjan la. Modou sama doom bàjjan la. Waaw, yaayam sama papa bokk ndey baay.
Sëñ Bara bi ne ko wax.
Sama baay bokk baay. Waaw, sama baay magam la.
Gis naa ko.
Baay sama baay bokk ndey baay.
Bismillah. Aouzu billahi samiil alim albaaxil xadim min asheytaan rajim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, di sant Cheikh na Ahmadu Bamba Xaadim Rasul, di ñaanal Sëñ Muntaxa Mbàkke Bachir, suñu borom yàggal ko fi te wéral ko ba naal nam liggéeyal Cheikhul Xadim yëpp ñu ànd ko moom. Noonu la ñuy ziare tamit xalifa généraux yi nekk ci Sénégal gi yëpp. Ginnaaw bu wéyee, ñu fas yéene ñëwaat ci seen jotaay dundal safar fii ci maktabatu Cheikhul Khadim Daaray Kamil. Ñu ñëwaat ci thème bu am solo, war ko ànd ak ay kilifa yu tedd, muy nekk étude analytique xasida gi di xaalul yarkan. Mu mel ni jamono da koo laaj. Xam naa pour njëkkanteeg waxtu wi rek, ñi nga xam ne sëñ Fallou Bousso Tamba moo ko war a amal fii ci daara ji, war koo feggoog modérateur bi sëñ Cheikhouna Ka. Ñu ngi leen koy bàyyiloo xel, ngeen topp ko fi ko baaxoo toppee. Xam naa pour njëkkanteeg waxtu wi rek, dañuy jox sëñ Cheikhouna kàddu gi. Sëñ Cheikhouna, bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayyidina Muhammad. Mbokk ñu leen siyaare, di leen baalu àq, di ñaan Yàlla boole ñu jéggal, nangu suñu jaamu Yàlla. Ñuy am maat taxawaat di waxtaan ak yéen ci niñ ko baaxoon defee ci yi weesu yëpp ba si tey. Thème yi fi daal yëpp am nañ solo, waaye jàpp na ne bii it bokk na ci yi am solo lool lool, ndax jamono da koo laaj. Ngir bañ a yàggal wax ji ak njëkkante waxtu, ndax léegi tàkkusaan jot. Thème bi ñu fi dajale mooy dañu bëgg a nafar génn xasida xaalu li erkam lañ bëgg a nafar, def ko li ñuy wax dirasa tahliliya, nafar ko, faram-fàcce ko, toj ko ni ñu koy waxee ci jàngalekat. Ki koy def nag doon na koo xam ne ni duñ ko présenté fii ci Touba, ci Touba gi wala Sénégal gépp sax, ndax macha Allah yàgg na ci waar wi di ci bay mbay mu rafet mokk, muy suñ Fallou Bousso ñu ko jàkk dàkkantale Tamba, bokk ci kër gi, bokk ci yoonu murit, bokk ci umma islam bépp, def ay conférence ci fépp à travers le monde. Moo ñu toog tey bëgg ñu ko faram-fàcceel, tojal ñu ko, leeralal ñu ko. Ni mu koy defee nag, ci ñetti anim la ko bëgg a defee. Bi ci njëkk, dana wax xasida gi ci ban jamono la ko Seex Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul taalifoon, maanaam bu dee jàngkat yi ñu koy woowe contexte historique, yan jamono la ko bindoon ak yan événement moo xamoon moo taxoon ba mu bindoon xasida, taalif xasida googu. Kon mooy li ñuy wax contexte historique. Comme ñi nga xam ne ay jàngkat lañ, mën ñoo noté chapitre 1, li mu njëkk a leeral mooy contexte historique tey xasida googu.
Bu ci jógee ci loolu, dana def li ñuy wax a taxlil, mooy dugg ci biir xasida gi, fond ak forme bi, madmun bi ak lépp rek dana ko toj incha Allah, leeral ko bañ xam lan moo ci nekk ci biir xasida gi ci analyse. Bu jógee ci loolu nag, dana def benn synthèse, maanaam mooy génn tënk xasida gi lan lañ ci mën a jariñoo ci tey jamono ji ñu toll, ndax soxla nañ ko. Dama ci bañ a dugg, waaye xasida gi daanaka mën nañoo wax ne bu na laaj Seex Ahmadu Bamba ku tedd ki lan mooy taxawaayam ci politique, mbir na bëri na lool, waaye fii moom boo ci xoolee da nga gis na feeñal na comme penseur ci wax la muy politique, muy comme fakket, ndax sëñ bi daa bëri ay facette, wàllu yu ne da nga koy fekk. Wante nag borom xam-xam yi ñu bëri bu ñu def analyse lañ jàng day jeexantal ci ñoom, ñee philosophie dañ moo jeexal ci ñoom, ñee histoire, mais ku tedd ki dañu gis toujours li muy génne analyse am yépp ak fu man doon ci Alxuraan lay dellu ak sunnas Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, foofu lay jógewaat. Kon ngir bañ a guddal, ñu ngi ñaanal tawféex Sëriñ Fall Bousso, am ci yaakaar Yàlla na ko Yàlla sàmm ba làmmiñ ndam leere gën a leere tey noonu, ndax ci barab bu tedd bi ñu toog di ko waxtaan muy mag Cheikh Ahmadou Bamba. Kon bismillah, Sëriñ Fall Bousso, bismillah.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin, wa ala alihi wa sahbihi wa asna xadimihi dawi ridwani wa tamkin. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Naa bi ñu santee suñu Borom subhaanahu wa taala, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallama, ñu ngi dellu di leen nuyu yéen ñëpp, di leen ziyaar, di leen ndokkeel ci weer wi ñu nekk di safarul xayr, dëgmal bis bu màgg bi nga xam ne moo nekk suñu kanam, ci bisu màggalu Tuuba. Ci ndokkeel kilifa gu mag gi, Cheikh Mahamadul Muntaqa, yal na ko fi Yàlla yàggal lool te dolli ko wér ak kàttan ba mu àggale ay yéeneem ak naalam, ak mboolem njabootu sëriñ bi, ak mboolem kilifa yi diine yi, ak mboolem jullit ñëpp ak taalibe yëpp. Ñu ngi ndokkeel ñëpp, di nuyu suñu bokk yu baax yi nga xam ne ñoom lañ fekk si fii ci béréb bu tedd bi, di ëttu xam-xam, di maktabat al Cheikh al Xadim, Daaray Kaamil. Ñu ngi nuyu suñu mag, suñu xarit, Sëriñ Moustapha Jatara mi nga xam ne moo fi nekk di ko sàmm ak di saytu liggéey bi, ak mboolem suñu doom yi nga xam ne ñoom ñoo koy jàppale ci loolu. Suñu seeni ñoom ak ñëpp rek, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Sëñ Cheikhouna, ñu ngi lay beral nuyu itam, di am mbégte lool ci bokk gi ñu bokk ak yow jotaay bi ak liggéey bi, di ñaan suñu Borom, ni nga ko waxee rek, wax amin ci ñaani, waaye di ñaan Yàlla defal ñu itam ndimbalam ak kattanam ba ñu mën a taxawee liggéey bi nga xam ne moom la ñu sant. Ni nga ko waxee, tomb bi mooy jéem a nafaraat jàngat xasiida Qaalu Liyar Kan. Mu doon jàngat goo xam ne kon day doon jàngatu jéem a seet li ci nekk ci ay njariñ ak ci ay bind ngir ñu mën koo jariñoo ci suñu dund, rawatina ci suñuy relation ak ñi nga xam ne ñoom la ñuy séqal àddina, ñoo ñu tuddee léeg-léeg ay buur wala ay kilifa yi àddina, ay niti àddina. Loolu insha Allahu taala bu ñu duggee ci biir waxtaan wi du ñàkk mu am lu ci feeñ, lu ci leer. Waaye ni nga ko waxee rek, dañoo bëggoon bala ñu dugg ci taxlil bi, ci wàllu jàngat gi ak nafar gi, ñu gaaral ci muqaddima bi. Ni nga ko waxee, as-siyaaq at-taarixi lil qasida wala munaasabatul qasida, maanaam jamono bi nga xamee ne sëriñ bi mi ngi bind xasida gi, ban jamono la ak lan moo tax Mu bind ko, ban xew-xew wala ci yenn xew-xew la xasida gi ñëwee. Loolu dana ci am solo. Bu ko defee ñu soog a ñëw nag ci taxalil bi, soog a mujjee nag li nga xam ne mooy liñ mën a jële ci xasida gi ci ay bind, ci ay leçon. Tomb bu njëkk bi kon te mooy li nga wax léegi, muy asiyaq taarix yi, maanaam contexte historique bi sëriñ bi taalif xasida gi ak li tax mu taalif ko. Loolu bu ñu delloo ci mbindi boroom xam-xam yu mag yi taalif ci yoon wi, rawatina ku mel ne Cheikh Mouhamadul Bachir ak Cheikh Mouhamad Lamine Diop Dagana, wàcc si ba ci sëñ Moussa Ka, ay gis ne wax nañ ci kañ la sëriñ bi taalif xasida gi ak lan moo tax mu taalif ko. Donte boo dee settantal seeni wax, mën naa am da nga ci gis luy xaw a niru wuute ci lan, ci ban sabab moo tax sëñ bi def ko, rawatina diggante Cheikh El Bachir, Cheikh Ahmadul Bachir ak Cheikh Mamadou Lamine Diop Dagana. Waaye loolu wuuteeb xam-xam rek la, wuuteeb xam-xam la boo xam ne sax buñ ko leeralee, buñ ko gaaralee, danañ gis ne warees na koo mën a boole, warees naa mën a boole ñaari gisiin yi. Dinañ ci ñëw léegi. Ñu njëkkee waxi Cheikh Mouhamadul Bachir. Ba demee ci Minan, sëñ Basiru day nettali ne wax ne alqaadi ma Jaxate Kala, xaadi ju mag jooju, moom moo yónnee woon sëriñ bi ab bataaxel boo xam ne da ca bind baatub irkan, baatub irkan muy jàngal na. Sëriñ bi daal di jël baat boobu bind ci xasiida gi. Cheikh Amadou Bachir ci gën a leeral wax jooju, mu teg ci ne ci xëy na ci beneen béréb ci biir Minan ba tey, li xaadi ma Jaxate njëkk a nattoo wala seete wala testé sëriñ bi ci loo xam ne moom laa xam man Cheikh Amadou Bachir, mooy ab bataaxel bu mu ko bindoon boo xam ne dara nekku ci lu dul baatub irkan. Lan moo taxoon mu def loolu? Mooy dafa seetlu ne sëriñ bi ci ni muy jëflante ak buuri àddina yi, ak ñagas am na ci, ak ñagas am na ci. Mu ne ak it yemut ci ñagas ci diggam ak ñoom ci wàllu boppam rek, waaye àggoon na itam ci di dëdduloo nit ñi li nga xam ne moo nekk ci seeni loxo, ñoom ñi te àddina yooyu. Xaadi it seetlu ne loolu tax na maanaam sëriñ bi ci booy xool ci zahir, xëy na na mbiram waroon a doxe ci zahir daal xaw naa des, ngir tar gu muy taral ak moytoom ak teetam li nga xam ne mooy bàyyikoo ci loxoy buuri àddina yooyu, ngir ne mën naa am da ko leerut lool ci waxin daganuk ak lewuk la nga xam ne mooy bàyyikoo ci ñoom. Yooyu yëpp daal seetlu na ko ba tax mu bind ko bataaxel. Te xaadi ko xam diggam ak sëriñ bi, da nga xam ne loolu sañ na ko def nag, ndax bu dul dara it taxawaayu wayjur la taxawee, di mbokkum wayjuram, di xaritam, di léppam. Waaye itam jàngal na sëriñ bi wala am na lum ko jot a xamal ci xeeti xam-xam yoo xam ne tax na sëriñ bi joxoon ko cër boobu. Maanaam daal sëriñ mayoon na ko daal ci boppam mu man koo mën a wax ak moom yenn yi, wala mën a xëy na séq ak moom yenn yi. Day mel ne kon ci zahir, ci kaw boo koy xool, day mel ne lettre bi mu ko bindoon te def ci irkan jooju, xeetu yedd la ko sëñ Basiru tuddee, itaab la jëfandikoo, baatu bi itaab, kataba ilayhi dalika itaaban. Ak it am lu mu koy moytul wala xëy na loo xam ne da koy ragal ci moom. Waaye nag yedd googu ak ragal googu mu am ci moom dafa làmboo ixtibaar, mooy seet ko ba xam ndax kii Lii muy woote ci kaw ndax lu muy dund dëgg-dëgg la ci biir. Loolu xam nga defoon na ko ca xoqa ja itam ginnaaw ba xoqa ji moo mujj. Loolu Cheikh Ahmadul Bachir wax na ne bi nga xamee ne bataaxel bi agsi na ci suñu sëriñ, noonu la ko indee mu Cheikhul Xadim, dafa daal di xam ca saasa li qaadi yi bëgg a wax. Xam na ko ci ay tegtal ak ay delluwaay, ay preuve yoo xam ne dafa ànd ak wax ji, moo xam ci moom wala ci keneen ku dul moom, ci xaadi la bàyyi ko wala mu bàyyi ko ci keneen ku dul xaadi. Ci ne daal ñu ngi sàkku mu jeng jëm ci maslaa ak maro, jéem a maro juboo ak niti àddina yi ak di leen seeti ngir mu mën a jariñu ci ya nga xam ne yooya day yu dagan, yooya ngir mu mën koo jariñoo ci ak topp Yàlla. Mu teg ci ne moom Cheikh Ahmadul Bachir, te nee na lii qaadi, loolu commentaire sëñ Basiru la, mu ne lii qaadi wax woo ci sëriñ bi, boo ko tee seet mën ngaa jox qaadi dëgg, mën nga ne dëgg la, waaye nag ci àqi ku mel ne Sëriñ Tuubaa moom nga xam ne dafa teel a wuute, loolu dana feeñ ci bu ñuy jàngat xasida gi, dafa teel a wuuteeg dégg nga mbindeef yi ak sàmmoom jéggi dayoo lool. Mu bokk ci ni mu ko tuddee ahlul muhaasaba wal muraqaba, ñi nga xam ne waxtu wu nekk ñu ngi réglenteeg seen borom ak seen xol, waxtu wu nekk ñu ngi fuglanteeg seen borom, di bàyyi xel yu bari ci seen borom. Ku mel na ku mel noonu lii qaadi wax mën naa bañ a walaabul ci moom, donte mën naa walaabul nag ci keneen ku dul sëriñ bi. Nee na moo tax sëriñ bi daal di bind, moom mi nga xam ne doonoon na ab dongoom ci ay jamono ci wàllu xam-xam yi, noonu la ko indee ci bi mu nekkee ndaw, mu gënee nekk ndaw, mu daal di bind nag xasida gi, daal di koy tuddee xaalu liyar kan. Loolu ci tënk mooy nettalib sëriñ Basiiru. Bu ñëwee ci nettalib sëriñ Mad Lamin Jóob Dagana, moom daf ñoo dugal ci biir siyaq taarixi bi, mooy contexte wala jamono wala xew-xew yi nga xam ne moo lëkkaloog bindu xasida gi, taalifu xasida gi. Te loolu boo demee ci Irwa leer na ca naññi, waxee ne bi nga xamee ne sëñ Mor Anta Sali bi waajur ku baax ki nelaw na, te sëñ Mor Anta Sali nekkoon mustachar, doon qaadi, doonoon koo xam ne dañ kuñ daan diisool ci diine, doonoon ko daan atteel buur bi nekkoon Kajoor di Lat Joor, ngeen ko xamee rek. Bi nga xamee ne sëñ Mor Anta Sali génn na àddina, ñu yóbbu ko jébbal ko boroomam ca armée di Deqali. Kilifa gu mag gu baax gi nga xam ne moo nekkoon ca kanamu mbooloo ma booba jamono di sëriñ Tayba Muhammad Ndumbe Maar Sill, daal di def li ko diine sant ci xew-xew bu mel noonu, te mooy waxtaan ak mbooloo mi, fàttali leen, waar leen, jaal leen. Ci biir njaal moomu ak waxtaan woowu jaal na ñëpp ñu ngi ko seqal ñëpp, ndax ki fi jóge mbokkum ñëpp, mu jaal ñëpp, waaye mu jagleel ci nag njaalum boppam ki nga xam ne moo di Cheikhul Khadim. Te booba sëriñ bi at yi bariwul lool, ndax bi fi koy jërëm di jóge su fanweeri at yi mate it jàpp naa ne la ciy teg du bari, kon shaab la woon ci waxin. Mu ne sëriñ bi moom kilifa goog yi di sëñ Tayba Muhammad Ndumbe Maar Sill, mu ne sëriñ bi man dey dafa am lu ma bëggoon ci yow, di ci laaj sa xalaat, di ko sàkku ci yow, te mooy ginnaaw bi ñu la jaalee ba noppi liñ bokk, dama bëgg nag bu ñu jógee fii ñu ànd ak yow ak mbooloo ci kilifa yi nga xam ne ñoo nekkoon say nattaangooy wayjur wa, ñu dem nag ci buur bi Lat Joor. Bu ñu demee ñu jaal ko moom itam jaalum boppam, ndax ginnaaw am na lu mu seqoon nag sa wayjur ci wàllu jëflante bu rafet, ci wàllu gorowante sax xam ngeen ne am na ci, kon ak mbokk am na fa. Ñu dem daal jaal ko jaal moo xam ne xolam dana ci sedd. Da caa teg sax ne ko ndax xaritam la woon, soppeem la woon, sëriñam la woon, kum daan diisool la. Kon yooyu yëpp war naa mën a tax ñu dem jaale ko. Bu ko defee bu ñu ko jaalee ba noppi nag ñu waxtaan ak moom ci sa mbir, samp la nag fa moom. Bu ko defee dana la Teg fa mu tegoon sa wayjur, nga xam ne su boobaa du gis ci yow lu dul yiw rek, wala yow sax doo gis ci moom lu dul yiw ak teraanga. Ah, wax dëgg Yàlla, loolu it nag xel mën na koo nangu, waaye nag ci xëy na keneen ni ko sëñ Basiir waxe woon fee. Fii it dafa bàyyi sëñ bi ak xalaatam. Bu ko waxee lii ba ak daf ko ne lii nag sama xalaat la, yow nag loo xalaat? Mu ne ko waaw. Sëñ bi ne daal di tontu ne ko waaw, li nga wax ci mbirum njaal, dem jaale ko de, ak njaal mi nga def yépp ak dénkaane yu baax yi ñu ci teg yépp, rafetlu naa ko lool. Fa juzitum xayran wa waqiitum dayran. Bu dee la aju ci mbirum nag dem ci buur bi, wala maanaam mbirum buur bi ci boppam moom, fa saasa rek sëñ bi dafa daal di wax loo xam ne moom du leer: man moom du ma dem ci buur yi te awma xemmemteef ci seen àddina ji, te du ma sàkku teraanga lu dul teraanga ju bàyyi ko ci Yàlla mi nga xam ne mooy buuru buur yi. Ah, gi kàddu nag kàddu gu diis a diis la ca mbooloo ma. Diisaay bi diglul ni ko Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana melale, ni mu ko décrire. Ba mu waxee loola, nee na fan kasaratil jamaatu, mbooloo mi ne tasar, ñii sëgg ngir ay mbir moo ko leeral, seeni dënn yi di yëngu, wa hadarat suduruhum, seeni dënn rëcc na, rëcc na ñu ko waxee. Mbooloo mi daal séddale ko ñaari xeet: nit Yàlla, nit ñu baax ñi nga xam ne ay nit ñu yiw lañ, yéemu nañ ci kàddu gi nga xam ne dafa ñëw mel ne jaasi ju dal ci kaw ñi nga xam ne seen yitte jëpp lu leen lu may bëgg àddina rek ak wut àddina, rawatina muy kàddu goo xam ne dafa bàyyi ko ci seen doom joo xam ne, ni ma ko waxee léegi, shaab, xale, maanaam aw waxambaane la. Baat boobu sëñ Mat Lamin moo ko jëfandikoo, waxambaane woo xam ne dafa jël ndëggoom la teg ko ca seen baat ya, tiim leen ci kàddoom googu rek. Ñooñu loolu jaaxal na leen, ndaw lu toll fii, àdduna dëgmale ko nii mu ko dëgmale, ñu yombale ko nii ñu ko yombale, mu mën a taxaw gànt ko daal, loolu daal yéeme na, ndax seen dën rëcc. Ñi nga xam ne ay maanaam amatu naas, ñeneen ñi ci des ñu àggul ci daraja jooja, yéemu nañ ñoom ci ne daal sëriñ bi daal doy na waar, ndax ji maanaam tedd nga ju teew, ji alal joo xam ne wala koom moo xam ne doo sonn, jihaatoo, tuuroo deret, defoo dara, da ngay dem rek toog rek mu lay dikkal. Maanaam imaginel tey koo xam ne tey suñu soxnaam yi tey xam naa sax du ko nangu, waaye su ko njiital réew moo woon ne ko kaay ma teg la ci sama wet, def la mustachar xaas, conseil particulier, di diisoo ak yow ci yu bari, dagal la salaire de ministre, jox la ay avantages, sa carburant, sa logement, sa lépp. Ah, am na ndaw ko ndaa yoo xam ne de suñu soxna bu ko nangu itam dana am ndaw ko ndaa yoo xam ne moom dinañ ne ko siiw. Waaye xoolal al azz al xaadir wal ganima al barid al sëñ bi mooy loo xam tedd nga joo xam ne daa teew nii ci sa kanam ak fa jamono jo toll woon, waaye koom-koom boo xam ne doo ci sonn, da ngay ñëw rek jël daal di jariñoo. Ñooñu ñoom dañ ne ah, kii daal am xelam daa des, safahu ñu ko tas fii. Sëñ bi Lamin ci nettali bi mu daal di wax ne ci la sëriñ bi daal di nag jógee nag fa mu fa jógee, xëy na da daal di bind ñaari xasiida yoo xam ne benn bu ci nekk da ciy wax ak mbooloo moomu. Genn xasida gi mooy xaalu safihun bi nga xam ne moom ci lay tontu ñu ne dafa xelam daa des. Muy xasida goo xam ne moom it gu yéeme la, ni xasida gi yéemee, ndax daanaka sorewuñu maanaam madmoon boo koy seet ak gaaya wala hadaf li ko tax a jóg. Du ñàkk xëy na boroom xam-xam yi danañ ci mas a ñëw ngir di ko naafar wala di ko jàngat. Xëy na ñàkkul sax ne mën naa am def nañ ko, dama ko yëgut. Muy xasida goo xam ne kon gu yéeme la. Sëñ bi Lamin ci nettali bi dafa ne jamono bi may bind mbind mi booba xasida gi nekkul sama kanam, moo tax teewluwuma lépp, waaye fa lillahi alhamdu, gis ngeen, xam nañ ne léegi xasida gi Amees na ko ba defe naa sax mi ngi ci téere yi, ci ku ñëw daal di kaamil fekk ko fi di ko jàng, di ko waxtaane. Beneen bi ci des muy xasida gi nga xam ne nag ci la ñu nekk nii di ko jàngat, muy xaaloo li yarkan li abwaabi salaatini. Ci tënk kon, sëñ Mad Lamin ak sëñ Basiiru andil nañ ñu li waat li tax sëñ bi taalif xasida ak xaaloo li yarkan ak jamono ji nga xam ne ci la ko taalifee. Li ci niru wuute am na ci, waaye damay wax ne wuute boobu gëstukat yi nga xam ne dañuy jàngat bu baax maanaam mbindum sëriñ bi def nañ ci ay taxawaay yu am solo ci jéem koo dëppale, ndax mën naa nekk. Naa ngi tudd kenn koo xam ne ndaw la waaye day jàmbaar lool ci gëstu ak bind ak sàmm ak turaas alxadim yi, di ad docteur Abou Madiana Souhaïbou Thiaw, muy ku ñu xam bu baax a baax, di ko ziyaare, ñaan Yàlla taxawu ko, sàmm ko mook ay kemam. Bi may gëstu ci xaalul yarkan di xool ñi ci bind, Yàlla dafa def ci ab liggéeyam laa njëkk a yam. Daanaka mën naa wax ne sax tegaatuma ci leneen bu weesoo delluwaay yi nga xam ne mooy delluwaay yi mag ñi ci bind. Dinaa indi léegi incha allah sëñ Moussa Ka moom itam ni mu gisee ak ni mu jàngate. Waaye ci analyse u sëñ Souhaïbou mi dafa wax ne moom dafa jàpp ne nettalib sëñ Mad Lamin bi, maanaam borom Irwa, dafa jiitu nettalib borom Minan. Moom loolu la jàpp. Ngir leeral loolu mu ne bi nga xamee ne kilifa gu baax googu di sëñ Tayba Sylla sàkku na ci sëriñ bi wax ak moom ci kàddoom ne ko nangam ak nangam, loolee mu waxoon ak moom du ma ko dellusiwaat. Nit ñi itam muy sëñ bi ak njabootam ba ci xaar yi ñoom dañoo wax ak sëñ bi ci lisaanul xaalam. Kee dafa wax moom ci lisaanul maqaal, ñii ñoom wax ak moom ci lisaanul xaal ngir ne ko da ngaa war a jeng jëm ci buur bi Lat Joor. Sëriñ bi tontu leen la mu leen tontu ngir dëddu gu mu dëddu ak sàmm gu mu sàmm, xamal leen ne moom kat du dem jëm ci ay buur yi àddina, du xemmem seen àddina yi, du sàkku ci teraanga ku dul Yàlla mi nga xam ne mooy borom buur yi. Ba loolu amee nag ñoom nit ñi ñoom ñëpp nag ñu maase nag ilxaax ko nag, mel na dañ ko cee soññ, di ko ci soññ. Fekkoon na li sëñ Mad Lamin nettali am na, li sëñ Basiru nettali it am na, waaye dafa mel ne nettali sëñ Mad Lamin bi sëñ Tayba dafa wax ak moom ci kàddoom, nit ñi nag ñoom itam di ko soññ ci seen dox yi nag, seen xool yi nag, ba ci sax ak seeni defin. Waaye taxul mu faale seeni wax, taxul mu gestu jëm ci ñoom. Maanaam daal wut àddina yi kese rek ngir bëgg a jaxasoog buur yi rek taxul mu dem ànd ak ñoom ca lañ gis. Li fi nekk sax mooy da ko gën a dolli ak jublu ci Yàlla, gën koo dolli mu wéy ca lam nekkoon, te mooy jublu àllaaxira, ak dëddoom gën a yokk, ak dëddoom àddina itam gën a yokk. Bi nga xamee ne nag ba tey lépp sëñ Souhaïbou mooy wax xalaatam, gisinam. Bi nga xamee ne nag xaadi gis na loolu te nekkoon xaritu way juram, mu gis ne ni ko gaa yi waxee léegi-léeg, xëy na suñu maanaam baatu bi Yàlla tàcc moom daa xaw a doy waar, waaye moom fii ni mu ko indee mooy daal ngelawal sëriñam bii di ab taalibeem daal upp na, te da ko war a màng, mooy dafa war a profité ci ngelaw li upp balaa muy dal. Te itam maanaam loolu lépp daal ci gisinu xaadi daal tax na mu bind nag sëriñ bi leetar boobu def ci baatub irkan boobu ngir bëgg koo soññ. Fekk na sëñ Tayba wax na ak moom, fekk na nit ñi itam ñu ngi koy xoole bët boobu, di dox yi nag, di dox ak moom doxin woowu. Xaadi yi nag daal di jël wàllam moom itam, xam ne am na cër ci sëriñ bi, ci way juram ak ci moom, tax mu daal di bind leetar def ca baatu irkan boobu. Loolu xalaatu sëñ Souhaïbou Thiaw la, te mën na cee am itam dëgg, donte ab gëstukat la, mën naa am xëy na keneen ñëw wuuteeg moom, wala man mi di wax sax mën naa ma wuuteeg moom, waaye dama koy gaaral rek ngir ñi nga xam ne ñooy diglu te gëstu lu am solo la. An lu ak lu mën a xew, ala kulli xaal sëñ Moussa moom dafa mel ne booy xool sëñ Moussa Ka giseenu sëñ Bachirou bi ci la gën a màcc jëm. Boo demee ci Gisaaw Shakoor bu bi nga xam ne moom la bind bu wolof bi, di ndokkeel bu baax suñu rakk, suñu xarit sëñ Mbàkke Jóob Xodar ci jàngat gu am solo gi mu jàngat barki démb fii Gisaaw Shakoor al Atuf bu Cheikh al Xadim bind ci arab. Xam nga ne sëñ Moussa Ka itam bi mu koy wolofal Indi na ci tomb boo xam ne laal na waxtaan wi ñuy waxtaanee, te mooy fi muy waxe naan ba xaadimam Jaxate naa ko irkan jengal te jublu wunti wóor yi cey kon. Dem ba jaag mu ne xaalu li yarkan mooy jawaabi xaali, Bàmbaa ko tontu woon wa anta xaali. Dem na ba ci biir mu ne sëñ bi di wax ak ñoom naan leen billaahi man alal du tax ma jeng, fekk na la ko jiitu ñu nga naan ko billaahi tallaahi xanaa yow xalamoo. Loolu sax tontu sëñ bi, waaw, sëñ bi tontu foofu biñ ko ne ma jengal, mu daal di mu ne leen billaahi tallaahi xanaa yow xalamoo, laa tarkanu ila alladina zalamu. Nga xam ne kon ma nga leen di joxeñ waxi suñ borom jëm wax ca suratu Hud, laa tarkanu ila alladina zalamu fa tamassakumu naar. Loolu kon di lu doy waar loo xam ne yaakaar naa ko xalaat da nga moytu jàng jëm ci tooñ yi, te alladina zalamu la wax. Kon moom sëñ moom dafa jàpp ne ñii ñu koy jengloo jëmee ko ci ñoom ay tooñkat lañ yoo xam ne kenn warta jeng jëm ci ñoom. Ala kulli xaal daal wuute boobu moom noonu la ko boroom xam-xam yi boobu jéem a boole. Waaye lu ci mën di xew moom jàpp naa ne wuute du am ci ne xasida gi sëriñ bi mi ngi ko taalif ginnaaw waajuram nelawee. Loolu moom yaakaar naa wuute du ci am, ndax leer na ci nettali sëñ bi Lamin bi, te it ci gëstu yi itam gisaguma lu ko contredire loo xam ne dafa weddi loolu. Te it jàpp naa ne it sëriñ baa ngi ko taalif lu jiitu muy déclaré, muy annoncé wooteem bu mag bi nga xam ne mooy ad-daawa tajdidiyya al-islaahiyya al-xadimiyya. Loolu moom baatu rubbama laay wax, rubbama, ndax du ma ci xëy na dogu, waaye daal jàpp naa ne li wér daal mooy ginnaaw woy juróom la ko taalif, waaye jàpp naa ne itam lu jiitu muy woote wooteem bi ci la ko taalif. Kon sëñ bi loolu mooy tomb bu njëkk bi nga xam ne bëggoon naa ko njëkk a tudd. Bu defee nag soog a ñëw ci ñaareelu tomb bi ci lu gaaw rek, muy nag maanaam jàngat gi. Jàngat xasida nag, rawatina xasida gu mel ne xasida sëñ bi, ci ko mel ne man nga xam ne alwaam soriwut, rawatina nag sa bagage ci wàllu tasawuf ma néew lool, dana xaw a doy waar. Kon dama ciy dog ngant, ndax diraasa gi diraasa taxliliya lañ wax, la diraasa adabiya fanniya. Ndax bu doon diraasa adabiya la doon sax du ñàkk tuuti luñ ci ñëw, ndax sëñ bi wax na léegi maanaam shaklu ak dégg nga madmun, te xam nga shaklu moom boo ko waxee faaw nga wax wàllu jëmmi xasida niñ ko woyee ak yu mel noonu, ban baxaroo nangam ak xaafiya ak yenn ak yi ci aju ak wàllu balaax ak nangam. Waaye yooyu taxu ñoo jóg moom, ñëwuñu ngir di ko diraasa adabiya fanniya. Ànd ak nag teewul xasida gi xasida gu fees dell la ak li ñuy tuddee ay muhassinaat balaaxiya badiiya ba dégg nga bayaaniya. Loolu moom ku ko xool te jàngat ko da nga ko ci dégg nga da nga ko ci gis diggante takraar ak jinaas ak yooyu, dégg nga fa qultu tughni yughni nii ajazu ajaza, yooyu yëpp ak ajiz yujizu yujizu ak tibaaq ak muqaabala ak di arju axsha yughni nii yunji nii xasan watar, yooyu bari na ci xasida gi yoo xam ne boo ko doon xool di ko jàngat da nga ko ci fekk. Danañ gisit ne ginnaaw ab sufiyanke mooy woy, muy ku baax ki sëriñ bi, ab sufiyanke rawatina ci jamono boobu nga xam ne bi muy taalif xasida gi fekk na mi ngi ci fëgg gu metti ak wut al bahth an al xaqiqa gu tar, maanaam wut Yàlla gu tar, te booba donte ay atam bariwut, waaye booba xëy na damaa tëb lu bari ci bi fi waajuram nekkee te ma waroon koo tudd ci gisin bi mu amoon. Loolu sax mën naa am dana ñëw xëy na ci taxlil bi, gisin bi mu amoon ci li boole woon ak waajuram ak boor yi ak lam ko ca daan wax yépp. Waaye daal ñu xam ne moom ci jamono bi muy taalif xasida gi daal boobu mi ngi dund ak sufiyanke goo xam ne sufiyanke gu kawe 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 la. Kon mboolem mustalahaat yi nga xam ne suufiye yi sufiyanke yi dañ koy jëfandikoo te xam ko dafa fes lool ci xasida gi. Loolu nag day wane kii taalif xasida gi ku mu doon ci wàllu ruux ak ci wàllu yëg-yëg ak ci wàllu wut Yàlla ak bëgg Yàlla ak fëgg bunti Yàlla yi. Loolu moo tax ngeen ci fekk ci xasida gi ay tawakkul ak xasbiya rabbi ak ar-rida, tafwid ak raja ak xawf ak zuhd ak yu mel noonu. Bu ñu duggee ci taxalil bi daal nag ngir jëm koo tënk rek bala ñuy ñëw ci li ci gën a am solo mooy li ñu ci war a génne ci ay bind nga xam ne mooy tomb bu mujj ba. Dañuy wax ne bu ñu seetloo xasida gi moom taxu koo bari, boo ko seetee 10 bayit la. Xasida ak nuuni yel itam nuuni yel ndax xaafiya bi noonu la daanoo: qaalu li yarkan li abwaabi salaatini taxus jawaisa tugni kullama xiini.
Ba mu jeex noonu la daanoo ba jeex. Baxra bi mu ko liggéey itam di baxrul basit, di mustaf'ilun fa'ilun mustaf'ilun fa'ilun marratayn, nga xam ne da koy baamtu ñaari yoon. Te muy baxra boo xam ne bu neex a tagge la, bu neex a dégg nga kañe Yàlla, bu neex a wanee itam jikko yu baax ak mbaax yu mel noonu. Basit dafa def comme ni mu tudd rek, waaw, moom maanaam bast da ciy yomb. Waaye boo seetloo ci njëlbeen bi mu koy tàmbali, xaalu li yarkan, maanaam xasida gi amut daanaka muqaddima. Damaa xamul, xëy na fii ci maktaba bi du ñàkk ñoom ginnaaw xam naa nusxa yi bari dañ ko am, waaye yaakaar naa nusax yiñ ci gisaguñ ci nusxa boo xam ne sëñ bi da cee indi muqaddima comme ni mu ko baaxoo ci yeneen xasida yi, ak salaatu ala nabi bu gudd ak yu mel noonu. Boo koy seet daa mel ne amul ci xasida gi, dafa tëb tëb rek dal ci li mu bëgg a wax. Xaalu li yarkan, nga xam ne nit ñi nee nañ ma jàngal, def ko nag mbooloo, nga xam ne waawul jamaa bi ci xaalu ji moom la jëfandikoo. Loolu it day mel ne sëñ bi dañoo bëgg a xamal ne nit ñi day sonal nañ ma lool ci ne naa jeng jëm ci bunti buur yi. Su ma ko defee, su boobaa danaa am koom mu yaatu, am alal ju doy sëkk. Te loolu mooy seen niveau ñoom ci xam-xam, foofu la seen niveau toll. Ginnaaw wax nañ ma lii te sonal nañ ma ci nag, dama leen di tontu fa saasa. Tontu gi du ma ko waaj, du ma fa nekk di indi loo xam ne damay nuyoo ka maslaaka defi yëf. Moom daal yëg-yëg bi daal agsi na ci moom, na ko génne fa saasa rek. Xëy na mën naa am loolu moo tax waajalul xaside gi di ko defal di baaj wala muqaddima wala tamhid wala yu mel noonu. Moo tax tontu li ñëw lool, ni wax ji ñëwee sonal geeg sàkk ak càkkutéef gi daal, noonu rek daal di indee tontu li. Waaye tontu lu gaaw loo xam ne nag ku ko diglu te xool ko te settantal ko, da nga xam ne da nga yëg ne mi ngi bàyyi ko ci xolub jaamu bi Yàlla boo xam ne dafa wéetal boroomam dëgg dëgg, wéetal wéetal gu mat sëkk, goo xam ne ca tawxiid ja gën a kawe ci tawxiidul aarifina billaahi, da nga ca lañ koy àtte. Waaw. Loolu feeñ na ci kon bi mu tàmbalee wax rek, bi mu tàmbalee woy rek, da nga daal gis ne loolu da nga da ciy feeñ. Waaw, moo tax muy kon jaamu Yàlla boo xam ne dafa wéetal boroomam wéetal gu mat sëkk, boole ci nag def boroomam boobu muy wéeruwaayam di làquwaayam, bàyyi ko ci xolub jaam boo xam ne du yaakaar du ragal ku dul Yàlla mi ko moom. Te Yàlla moomu ko moom it nag azza wa jalla doy na ko sëkk ci lépp lu mën a doon, rawatina ci ñaar yi di al ighna ak al inja. Waaw, qaalu li yarkan li abwaabi salaatini taxuz jawaïsa tughni kulla ma xiini. Nga xam ne wax gi sax boo koy seet demee la xas bu am na ci, ndax taxuz ji ñëw na to doon jawaabu chart, mel ne kon am na lu ñuy dégg ci wax ji joo xam ne ñoom ñiy wax ak moom ñoo ko wax, sëñ bi asaf ko. Maanaam day mel ne ci wax yi ci misaal dañ ko naan soo jengoon day jëm ci seen bunt yi, soo jengoon jëm ci seen bunt yi kon da nga am nangam ak nangam ak nangam. Loolu day mel da nga koy déggee ci wax ji, waaye xasfu am na ci. Mu woon leen ne kon Yàlla mooy fa qultu xasbi rabbi waktafaytu bihi, suñu borom doy na ma te doyloo naa ko, wa lastu raadiya gayri l ilmi wa diini. Yi bari nag ñoo xam ne léeg-léeg dañuy jàng gayra, wa lastu raadiya gayra l ilmi wa diini, ñoo xam ne xëy na duñ ko seetlu, seen làmmiñ da koy tàmm ba loolu la ñuy wax. Te ku ne xam ne raadiya foofu maanaam mudaaf la boo xam ne gayri day ñëw nekk mudaaf ilayhi majruur awal, al ilmu nekk mudaaf ilayhi thani. Bu ne woon sax wala lastu raadiyan, ah nga ne kon ismu faayil la bu ñëw dégg nga nasab maf'uul bi, wala lastu raadiyan gayra, waaye wala lastu raadiya gayril ilmi wa diini. Foofu itam yaakaar naa mën naa bàyyi xel. Gis nga kon waxin woowu rek day wone ni kii ku bàyyi xel boroomam ngi nii, ku doyloo Yàllaa ngi, ndax Yàlla doy na ma rek baax na, waaye nag waktafaytu bihi ji day gën a tee am solo, mooy doyloo naa ko nag, ndax Yàlla dana ñu bari Yàlla doy na leen, waaye ndax doyloo nañ Yàlla? Foofu lay fi nekk. Sëñ bi nag Yàlla da ko doy ba noppi mu doyloo ko, rawatina nag ci igna ak inja. Waaw, Xasbiya rabbi waktafaytu bihi wala radiya gayri li ilmi wa diini jooyu dinañ ci ñëwaat, moom itam ñaari baat yu am solo la ci bayit wi. Walastu arju wala axsha siwa maliki li annahu jalla yugnini wa yunjini. Waaw, Yàlla moom moomu ma wax nga xam ne moo ma doy te ma doyloo ko, moo may jox li ma doy sëkk ci li ma yittewoo, waaye bu dee muslu itam ak musal itam ci moom laa koy yaakaar na moom koy def, ndax suñu borom moo ne wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa hasbu. Te tawakkul googu mu wone foofu, ku ne xam na ne ba mu xàmmee ndeyjooram ak càmmooñam ba waxtu woowu ba ginnaaw bi yépp mooy xaalam, mooy xaali sëriñ bi, mës ta tàggoog tawakkul googu. Ci nekku gooy juróom sax gis nañ sëñ bi leen di wax ne kaana laa yaquumu wala yuqiim, daawul taxawal dara, daawul taxaw ci dara, lépp da ko bàyyee woon ak Yàlla, bàyyee boppam ak way juróom, lu ko neex neex na ko. Teewul nag sabab ya moo de jël ngir mën a sabab yooyu mën a mottali tawakkul googu da ko daan def, ndax ku ne xam na ne tawakkul du caage nag da ngay bàyyindi ko rek tëdd naan maa ngi xaar Yàlla wala maa ngi yaakaar Yàlla, waaye teewul donte lam tollool ci ay jamonoom ba ci nekku waajuram daan dem di bind ci dégg nga loxoom ay téere, dem di ko wecc ko, di ñëw di ko jox waajuram ngir mu dimbali ko ci kër gi. Yooyu yëpp daana ko def, di ci wut lu mu dégg nga lu mu waddoo, yooyu yëpp da ko daan def ngir al axs bil asbaab, dafa bokk ci liy firndeel at tawakkul. Loolu boo demee ci Masaalikul Jinaan bi nga xam ne moom ginnaaw bi la ko taalif, dégg nga leer na ci lool. Li mu wax nag ne walastu raadiya gayri al ilmi wa diini, day mel ne day joxañ mbir yi nga xam ne yenn ci mbir yi nga xam ne yi ko gën a amal solo ci àddina, yooyu ci la bokk, rawatina nag ci marxala boobu mu tolloon noonu. Ndax waxtu boobu bu ñu fàtte ne mi ngi doon sëriñub daara buy jàngale alquran ak xam-xam, doon na way juróom ci daara ji, taxaw ci taxawaay bu rafet, way juróom génn àddina, mu war a saytu daara ji, war koo yor ci alquran ji ak ci xam-xam bi, war a nag dëgmal responsabilité yu diis yi nga xam ne moo war a ñëw ginnaawam, te mooy at-tarbiyatu bil himma. Yàlla defal ko tawfiix it mu doon xam-xamu way juróom wa ak diineem ja, taxaw ci daara jooju. Kon bu dul dara sax day gis ne jaxasoog buuri àddina yi ci nii ñu ko bëggee mu defe ko noonu, su ko defee ixtilaal mooy yàqu gu wér mën naa am ci nos googu nga xam ne moom la way juróom nosoon daara ji, te moom mu aw ko ci awin wu rafet ci jàngale ak yar ak dégg nga defar nit. Ndax ku ne xam na ne sëñ Mor Anta Sali sax ba ko Lat Joor ne kaay dëkk ak man, da ko ne ah man ko sëriñub daara laa, sëriñub daara du dëkk ak buurub àddina ci benn pays, ndax yéen pays ngeen yor, lu nekk ngeen di gis ku ne fay ñëw, ñun nag dañuy defare dañuy waaye day mel ne kon sëñ bi teel naa dégg loola ba tax ne bu dul dara sax bi xaddi nazari ci ak dëddoom ak tooñuk buur yeeg yooyu yëpp, waaye ñàkk a mën a jaxasoog niti buur yi ngir wazifaam bi mu yor, fonction bi mu yor, tax na ba loolu rek dafa war a doon sabab ba du am. Loolu moo tax mu junj ñaari yooyu, al ilm wa diin. Man kat du ma gërëm lu dul xam-xam ak diine. Nga dolli ca nag ne booba wala sax ba ci ba faaw sax mën ngaa wax ne boroom xam-xam ak nitu diine bu dee jege niti àddina yi, soo moytuwul diine mën naa yàqu, xam-xamam it mën naa am lu ca laatu. Te loolu feeñ na ci yu baree bari yoo xam ne sax xëy na ginnaaw ba la xew ca xew-xewu Samba Sadio baag woo gañ ko woo gañ ko ca doon woo ca diggante Amir ba Lat Joor ak qaadi ju mag ja, nam ca tontoo dem na ba ci tontu yi mu doon yónnee, am na ci boo xam ne day wax ne al ilmu yati wala yu'ta wala yati, xam-xam dañ koo war a fekki waaye du fekki ji. Waaw, dem na ba ci tontu yi mu wax ne rus naa malaayika yi di ma gis may dem di fekk ji, di yëg seqi samay tànk ngir fekki buurub àddina. Ba dem na ba àgg ci ne leen boroom xam-xam bu toog ci kër buurub àddina mi ngi mel ne ab maanaam aw dem àll woo xam ne aw weñ dafa tong ci kaw. Xam nga xam ne kon boobu taswir moom taswir bu kawee kawee la boo xam ne waaw sew na lool. Te yooyu yëpp daanaka ay xew-xew la yu jege lool sax yoo xam ne sorewut ak yi noonu daanaka, ndax yëpp ginnaaw dégg nga wàccuk maanaam sëñ Mor Anta Sali la. Kon loolu rek war naa tax mu ne du ma jeng. Ak yeneen yoo xam ne jege buur yi ci nituk diine dana ko waral, bokk rek dana waral merum Yàlla suñu borom subhanahu wa taala, dana waral rëbbug malaayika yi, Rëbbug malaayka yi yëpp sëñ bi bind na ci lu bare bare bare. Ak nga dolli ci it ne ki koy def ñaare lu ci ëpp dana doon koo xam ne bu demee dana wàcce boppam, wàcce darajaam, wàcce manzilaam ci kanamu koo xam ne loola mënoon na ko caa bañ a fekk. Te sëñ moom Yàlla da ko bind ngir leneen, waaye bind ko ngir loolu. Loolu moo tax ci biir xasida gi xaalul yarkan nga fekk ci ay xeeti dañuy nodd. Allahu akbar. La ilaha illallah, daiman abda. Seexlu gi mu seexlu yooyu ma wax ak moytu gi muy moytu, maanaam merum boroomam ak wàcce boppam ci kanamu buur àddina ko boo xam ne mën naa am fekkee du ñëpp it, ñu ci bari ci ñoom ay tooñkat lañ, te loolu dana ñëw ci kanam. Loolu tax na mu seexlu loola ba booy xool waxin wi sax ci xasida gi dangay gis ne da ciy feeñ. Léegi mu tarx ay istifhamaat, sa laaj, ay laajtu, waaye laajtu yoo xam ne dalay leer na du laajtu yi bëgg a xam rek, waaye laajtu yi kuy weddi la. Li ngeen tuddee istifham inkaar yi bari na lool ci xasida gi fu mu koy tudde, wala boog am na ci bayit yoo xam ne feeñ na ca bu baax. Anna ufawwidu axwaali liman ajazu an xaali anfusihim ajza almasakini aw kayfa yab'athuni xubbul xutaami ala, am na itam nusxa yi wax ilaa ala jiwaari man duuruhum rawdu shayatini. Anna ufawidu, day mel ne kuy laaj ana fan, ana lan moo war a tax may jël samay mbir di ko joyal jëme ko ci ay nit ñoo xam ne waxuma mbiri keneen, lijjanti mbiri keneen, waaye seen mbiri bopp dong mënuñu ko lijjanti, seen mbiri bopp rek da leen a të. Waaw, te loolu day mel ne bi mu koy wax mi ngi jàkkaarloog li war a ñëw ci kanam, ci loo xam ne war naa sax gaar kilifa gii, buur bii ñu koy xiirtal ngir mu jëm ci ay buntam. Kon naka laay jàng jëm ci ñoom? Ñi nga xamee ne miskin bi dana lott ci lijjanti dundu bisam képp, ñoom lotte nañ noonu ci lijjanti seen mbiri bopp. Wala bëgg poñu itam àddina, naka la may mën a pousser jañe ci may dem di dëkkaaleeg ñoo xam ne seen kër ya mooy dëri seytaane. Xoolal sëñ bi ci waxin ci jooja jamono nga xam ne booba buurub àddina, maanaam li ñuy tuddee at-tabaqa al maanaam at-tabaqa al aristocratiya, nga xam ne ñooy ñi daan falu ci boobu jamono, ku xam fi ñu leen tegoon ak ni leen nit ñi daan xoole ak bët bi ñu leen daan jox ak wàccuwaay yi ñu amoon, boo déggee kuy wax li ci jooja jamono dana la jaaxal. Koo ñoo xam ne seen kër yi ay këri seytaane la wala ay dëri seytaane la, ñooñu xalaatumaa dem di dëkk ak ñoom mukk ci àddina. Loolu mu ne lott gi ñu lott ci lijjanti seen mbiri bopp, day mel ne suñ borom da ko woon lay war a ñëwi ëllëg. Yàggul dara, yàggul dara, Àddina wanaat ginnaaw buur bii. Buur bi ñu ko doon wax pour mu dem ci ay buntam. Àddina wanaat ko ginnaaw. Mu gëlëm lool, jaaxle lool, fu ne mu dugg fa, bunt bu ne mu tuñ tuñu fa, ngir wut ku ko dimbali, ku ko teg ci yoon wa nga xam ne mooy yoon wa gën. Ba mu xalaatee ci xelam kilifa yi ci kaw suuf, yi mbokkal ne ci kaw suuf ci réew mi, xelam dajul kenn ku weesu ndaw, maanaam ndaw lii ci booba jamono, shaab bii ñu ki ñuy tuddee shaab fii ci booba jamono, nga xam ne moo taalif xasida gi. Xelam ci kooku rek la daj ne mooy ki nga xam ne gis na ci moom dëggu ga ak ragal Yàlla ga ak sàmm ga ak maandu ga, koo xam ne war na koo mën a fajal aajoom ji nga xam ne moom la bëgg. Te aajo ji nekkul aajo ji ndaw, ndax ku koy tegtal Yàlla la, teg ko ci yoon woo xam ne ci lay jaar ba lam bëgg mu am ko ëllëg yowmal xiyaam fii ci àddina. Loolee xam ngeen ne ci ak mujjam rek moom Lat Joor fekk na ku baax ki Cheikhul Khadim, ñii ne Mbàkke Bawol la, ñii ne Daaru Salaam, ndax sancub Daaru Salaam ak faatoo moom Lat Joor sorewuñ, daanaka ci menn at mi la, muy 1886. Kon loolu rek day mel ni sëriñ bi dafa gisoon ci kashf ne kii jamono ngi ñëw rek mu lot, du yàgg dara, lot ci ay mbiri boppam ba yaakaar ko ci boppam. Loolu kon di loo xam ne lu mat a bàyyi xel la. Waaye ni mu, maanaam ni muy melale seen kër yooyu ne mooy rawdu shayatin, da nga ciy jànge dëggug sëriñ bi akuk njàmbaaram, aw fitam, ak tedd ngaam, ak seexloom niti àddina yi, buur yi, ak seen, maanaam seen bilaatu yi, waaw, seen palais yeeg, seen dag yeeg, seen nangam yi. Da ngay gis maanaam ndax borom fit dëgg moo mën a taxaw wax lii ci kanamu ñoo xam ne ñu ci bare bare jàppoon nañ ne ndam ak succès mooy nga dem ba jàng ba am xam-xam, ñu jël la buur fa, maanaam buur jël la teg la ci wetam nga di ko atteel wala muy diisoo ak yow ci dégg nga mbiri, maanaam ñi nga xam ne ñooy dégg nga arraaya, muy nit ñi. Te noonu ko sëñ bi waxee, noonu la demee, noonu la demee boo ko dee seet, ndax fekkee yaa ngi jàngat maanaam taarixu buur yi ci boobu jamono, tubaab yi ñu ngi fi woon, am ci ñu ci bari ñoo xam ne dëgg la daan nañ jóg di jaamaar la tubaab bi, ndax booba gis nañ ne projet bi tubaab bi indi arrangé wu leen ñoom. Defuñu ko woon, dëgg la, léeg-léeg la ñu jàpp ne xëy na ay patriote, ay héros national nangam, waa man naam, waaye bari na ci ñoo xam ne seen nguur ak seenu pal ak seen honneur lañ doon défendre. Am naa ci ay maam, ma neexee wax ci lu bari, waaye am naa ci ay maam. Kon ni man ni ko ci keneen amee, waaye lu ci baree bari loolu la woon. Du woon rek ngir bëgg réew mi ak ngir bëgg defar réew mi nanga, xëy na mën naa am ci maanaam ci ñenn ñi. Ndax lu bari ci giraawaali yi nga xam ne tubaab yi danañ ko def, muy maanaam sulutaat al istimariya yooyu ñu tudde ay tubaab yi, maanaam français boobu, ñook niti àddina yooyu, buuri àddina yooyu ñoo ko daan ànd, tooñ nit ñi, di gotti seeni àq, di leen lor. Xam nga sëñ bi toog ba mu yàgg nga jékki-jékki rek ànd ak sa gàngoor dugg ci dëkk ne ku fi yendu maa nga fanaan fi di jaam. Ña nga xam ne ay nit Yàlla doon ay gor set wecc ci côté bi de, toog mënuñoo dem, nga daal di jàpp yeew, wutal ay màndarga ni ñii ñooy jaam ñi. Loolu fu mu tegu? Mata staabadtumu nnaasa wa qad waladathum ummahatuhum ahraara, la seen Omar waxoon. Kañ ngeen di, lu tax ngeen xëy xëy rek war a gis ne nit ñi ay jaam lañ, ci bi leen seen ndey yi di jur ñu nekk ay gor? Loolu fu mu tegu? Te looloo fi xewoon. Kon dañ daan solidariser wu ak tubaab yi, ñu bari ci ñoom di tooñ, di néewal doole fuqaraaw yi, ñu ñàkk, di xeeb ñi ñuy tuddee ay baadoola ci boobu jamono, di leen tahmish, di leen marginaliser. Kon ba ñuy def loola it, fekk na sëriñ bi moom junjoon na leen danger bi ne ci loolu, ndax ci téere yi mu njëkk taalif bokk na ci Aljawhar Nafis, te waxoon na ci ne fa man yakun sharikahum fi izzihim yakun gadan sharikahum fi dullihim. Te loolu na ko wax, daana wax ne képp koo xam ne bokk nga ak niti àddina yi, buuri àddina yi, tubaab yi, lii niru seen tedd nga ak pal ak ngóor, ku ko bokk ak ñoom bu ëllëgee da nga bokk ak ñoom seen toroxtaange. Te mën naa bañ a xaar sax yowmal qiyaam, ëllëg, loo xam ne daanaka fii ci àddina lay tàmbalee. Bokk yi nag, taxawaay bii, maanaam position bu am solo bi sëñ bi jël, Sëñ Seexuna dana ci ñëw, ndax sànq nee na dana xasida yi ku ko jàng da nga gis taxawaayu sëriñ bi ci wàllu politique. Kon mënees na ko tuddee maanaam position xëy na bu politique ci waxin bi, ndax booba ñoom ñoo fi nekk di doxal mbiri réew mi, di lëkkaloog nasaraan bi. Sëriñ bi jël position bu mel nii mën naa bañ a bett kenn koo xam ne xam nga lu mu néew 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 ci taarixu sëñ bi ak i jaar-jaaram, rawatina nag digganteem ak al tabaqa al aristocratie, muy ñi nga xam ne ñoo doon falu ci boobu jamono. Ndax ci nekkug waajuram rek daana feeñal taxawaay bi, mooy li nga xam ne mu laa doon junj sànq. Daan na bind ay bataaxel, kersa daana ko jàpp ba daawul mën a jàkkaarloog waajuram di ko wax ne ko bàyyil buur yi. Te waajuram ku ne xam na la ko boole woon ak buur yi du woon wut alal kese rek ak àddina kese, waaye maanaam maslahatul ayal wax na ko wala ahl bokk na ki li taxoon mu di ko kii. Te loolu ci sharia ak ci àqam suñu borom mën na koo may, loolu amul maanaam benn jafe-jafe, loolu amul leer lu ñu ci wax. Waaye ci àqi sëriñ bi nag moom loolu dafa réyoon ci moom lool, ndax daana ko xamal ne ko mën naa am li ngay jële ci ñoom mu am ci loo xam ne du dagan du lew. Gis ngeen buur boobu ñëwoon seet si way juróom, tooga moom ci kaw lal bi, sëriñ baa ngi ci ëtt ba di jàngal gone yi dongo yi ci kaw der ba. Bi mu waxtaanee ak moom ba àggal, sàkku ci sëriñ bi, ci Sëriñ Mor Anta Sali, pour mu waxtaan comme lii ñu sàkku woon nii ba tax mu bind xaalu liir kan am na koo ko sàkku woon ci nekku way juróom. Sëriñ bi gàntal ko ci teggin. Ba mu ñëwee génn ca néeg bi fekk ko mu toog ci der bi, mu nuyoog moom bëgg a toog ci suuf, sëñ bi ne ko toogal ci der bi, mu gàntu. Sëñ bi si doo ko nettali ci minan, mu gàntu te toog ak way juróom ci kaw lal ba. Kooku sultaanul wilaaya mi ngi ci, mi ngi feeñ ci moom. Mu toog ci suuf ànd ak it ay gaayam, maanaam gàngooram. Ba mu waxee sëñ bi lam wax way juróom, wala boog xëy na maanaam way juróom woo na ko wax ko loolu, mu ne ko waa baax na, naa bàyyi ba mu dem. Ba mu demee ba mu ko waxaatee, daf ko xamal ne ko ah man de li ma jaaxal mooy dong yi nga xam ne dañoo bàyyi, ñii nga xam ne dañoo bàyyi seen lépp ñëw fii ci kër gi di wut si ci daara ji, di wut si luñ xam alxuraan ak xam-xam, ñoo ngi daal laa xamul kon nan laa leen def. Loolu ci teggin digg mag way juróom teel na ko kii, bokkul ak jam ko daan bind di ko dee nga borxal ci permis ak ci sàkket wi di ko wax lu mel ni lii mu wax ci aljawhar, ne ko ñii seen tedd nga ji tey ëllëg toroxtaange lay doon. Ah loolu nag lu doy waar suñ Basiru andi na ko. Kookee ba mu xamee ne kon sëñ bi li mu bëgg du ko jox, dafa yëkkati addiyam jox ko. Defe naa lu toll ci xaw ma 300 xaw ma, jox ko ne ko lii kon na nga ko dimbali ko. Sëñ bi Yàlla xamal na ko ne ko am na ci buur bi ñu ànd ak moom ñett ñoo xam ne buur bi da leen a ameel, wala boog aw fas la ko jox, defe naa da ko jox fas. Buur bi ameel na leen 300, mu bàyyi ba mu dem, mu jël fas wa jaaylu ko ci 300, kenn ku ci nekk mu woo la jox la sa téeméer fay la. Sëñ Bassirou nee na xoolal koo xam ne yaa war a doon kuy defar, kuy siyaasa nit ñi ak seeni mbir, nii rek mu war a doon sa njaat bi. Waaw, loolu du lu am solo. Kon loolu daan na ko taxawee ci nekku way juróom, ci diggam ak way juróom, waaye ci diggam ak buuri àddina yi nga xam ne ñoo jamononte woon ak way juróom bu baax boobu. Loolu moo tax nag kon mu teel a, moo tax Xaadima Jaxate mi doon tudd léegi, borom xam-xam bu mag boobu, keroog bi événement yëpp yi yëpp weesoo ba Samba Sadio ja am, moom mooy li ma doon junj ci ginnaaw, te ñu doon woolu sëñ bi tamit joxe ngant rek. Bañ demee ba ab daje am, ba bañ gis ne lañ bëggoon xëy na amuñu ko, waaye maanaam sëñ bi am na ndam ci ñoom. Lam wax Lat Joor loolu rek mooy liy àtte mbirum sëñ bi ci maanaam tolluwaay bi. Daf koo xamal ne ko kii daal nañ ko bàyyee mbiram rek, nañ ko bàyyee mbiram, ndax moom daf ne ñaar moo am ci mbiram. Benn, ñu jëflanteeg moom mu xaala ba jéem a maanaam notanteeg moom, te waaye ñu bàyyi xel ci ne notanteeg moom am na risque, maanaam risque ngi ci. Risque bi mooy bu ñu jéemee notanteeg moom ba mu not ñu, su boobaa moom day maanaam bokk ci a'la al a'alin, ci ñi gën a kawe lay bokk, ñi nga xam ne ñi gën a féete kaw lay bokk. Bu fekkente ne nag maanaam ki nga xam ne maanaam mooy notanteeg moom da koo not, kooka dana bokk ci ñi gën a kawe. Su fekkee moom moo not nag te loolooy gën a wér, su boobaa Kookee mu doon nottanteel moom dana bokk ci asfalu saafiliin. Daal di ci teg ne wa ma araahu illa gaaliban, te jàpp naa ne nag képp kuy nottanteeg moom ku nekk moom moo lay not, te loola am. Yooyu mënees na koo jànge kon ci xasida gi, ci bayit yooyu nga xam ne sëriñ bi tudd na ci rawdu shayatin, tudd ci yeneen ak yeneen ak yeneen, ci ni noonu muy melale buur yeeg seen kër yeeg yooyu. Bu ñëwee ci yeneen bayit yi ci des nga xam ne mooy bayitu juróom-benneel ak juróom-ñaareel ak juróom-ñetteel, foofu moom da nga ciy gis bu baax a baax a baax jaamu bi Yàlla bu jox léppam boroomam te doyloo ko sëkk te soxla woowu dara lu dul Yàlla mi nga xam ne moo ko bind subhaanahu wa taala. Ba ci waxin wi, su ma soxlaa dara, in kuntu daa xazanin aw kuntu daa watarin daawtu dal ayni qabla rai wa shiini. Su ma soxlaa dara wala ma am lu ma bëgg wala ma am lu ma ragal, du ma ko ñaan kenn, du ma woo kenn, damay woo ki nga xam ne mooy boroom ayin ak raa ak shiin. Muy li ñuy wax alfakk wal jamaa, mu def ko ci taabir boobu, taabiru al ayn ak raa ak shiin. Loolu ku miin ay mbindam léeg-léeg yu bari da nga ko ciy fekk, muy xeetu luxus boo xam ne da nga jëfandikoo. Yaa faaw da nga koy boole rek ànd ak settantal gu wér nag ak miin am mbindam ak waxinam soo ko mën a xam. Yàlla al fakk wal jamaa. Waaye danañ fóone, danañ maanaam déggee wala ci wax ji danañ ci gisee, danañ ci fóone xetuk am solo ñaan ak torox lu jëm ci Yàlla, rawatina nag waxtu njàqare ak waxtu soxla, ndax ñaan ku ne xam na ne mooy muxul ibada, te loolu xadis saxal na ko. Waaye it danañ ci wane ci biir bayit itam dina ci feeñe lool ne suñ boroom kàttanam àgg na ci nu ko lu ko soob, nu mu ko soobee ak waxtu bu ko soobee lay soppandikoo ci alkawnu kayfa shaa wa mata shaa, te nag kullu shay'in indahu bi miqdaar wa ma amruhu illa waxida ka lamhin bil basar, ak it innama amruhu ida arada shay'an ay yaqula lahu kun fa yakunu. Yëpp des na ko déggee ci ni sëñ bi wanee fii boroomam ak ni mu ko gaarale léppam ak ni nga xam ne noonu la ma jële léppam jébbal ko Yàlla. Nga xam ne kon day mel ne daal wax maanaam bi muy wax di nettali di andi li nga xam ne foofu fi nga xam ne fa la ne moom, te def ko ci uslub bu neex bu yomba jot, maanaam bu yomba jëfandikoo. Waxtoo day mel ne kon daf ñoo bëgg a gestuloo won ñu azamatul xaaliqi, maanaam màggug Yàlla ak tolluwaayam, màggug Yàlla goog nga xam ne buñ ko xasee gis ba ne ko jàkk ci suñu xol rek, azamatu ay maxluuqin dootuñu ko gisati moom, xatta salatin wal umara wal muluk. Sëñ bi loolu la ñu bëgg a woon fii ci sama déggin man, day mel ne bi muy won kàttan bi muy xamle maanaam kàttanug Yàlla, wa huwa al muayinu alladi la shay'a yu'jizuhu wa huwa al mukawwinu ma shaa ay takwini in shaa taajila amrin kaana daa ajalin aw shaa tajilahu yabta ila xiini. Bu ñuy wax yooyu, Yàlla mooy ki nga xam ne mooy aji dimbale ji nga xam ne su bëggee gaawal mbir dina ko gaawal, su bëggee yeexal mbir dina ko yeexal. Mooy takwiin, mooy fekk loo xam ne dara newu fa, amul dara, mu formé dara ci saasa ci kun fa yakun. Bu ñu koy wax kon mi ngi ñuy won màggug Yàlla ak dayob Yàlla ak ni Yàlla toll. Ñu war koo teewlu ñun. Su boobaa bu ñu ko teewloo, xëy na mënuñu koo teewloo ni mu ko teewloo moom, waaye bu ñu ko teewloo rek dana tax ba azamatu màggug ay maxluuq ay yan kaana ku mën a doon, buur bi, ndag bi, président bi, nangam, roi bi, ku mën a doon rek, màggaayam dootul réyati ci dégg nga ci suñu xol. Loolu yaakaar naa lu am solo la. Fala nisbata bayna dégg jabaru, fala nisbata bayna jabarutiyatil mawla azza wa jalla wa satwatil umara wal hukama. Yaakaar naa ne suñu borom tolluwaayam ak dayoom kenn du ko tëkkaleeg màggaayu ay buur ak ay niti àddina, xatta nasara ba ci sax tubaab yi nga xam ne booba sëñ bi ci waxee na sax da ngay gis ne gisoon na ni sax am na ci nit ñi ñoo xam ne bu ñu gisee tubaab sax dañuy jàpp ne kii buur la wala dégg nga malaayika la. Mu ne leen déedéet, wala tazunnu annahum muluku bal innama kulluhumu soxluku. Tubaab yi du ñu ay buur de, rawatina kon ñi nga xam ne ñooy jéem a tubaab tubaab la ci ñu ñuul ñi, daal ne tubaab yi du ñu ay buur, ay soxluuk lañu. Soxluuk, gaa yi jàng soxaraawul jaahiliya xam ne saalik, saalik mooy ñi nga xam ne ay xeeti misérable, ay maanaam bu asa. Waaw, nga xam ne tey boo demoon tey maanaam Europe ci seen gaar yi, ñooñu nga fay fekk ñu ay waaw clochard baat bi day xaw waaw clochard, ñuy tëdd di nelaw sans abri mu ngoog. Ñooña ñoog tubaab yi ñooyam, donte ñu ngay dëkk ci ay palais, ci ay gouvernance, ci ay château, ci ay nangam. Sëñ tubaab moom gisin boobu la gisoon ci ñoom, ndax li mu jàpp mooy ki gëmul Yàlla, weddi Yàlla, di dënge Yàlla fu mu toll, di xeex nit Yàlla yi, kooku mënut a doon sëñ bi nit ku baax. Waaw, moo tax wala tazunnu annahum muluk. Kon mu daal di jeexale nag nuun bi nag, xam naa loolu mooy tëj tomb bi.
Jeexale noonu bu barkeel boobu nag ci ñaari bayit yoo xam ne dafa mel ne da ciy wax ak nitam ñii ko sonal lool ci jengal jëm ci bunti buur yi, ndax ñoom àddina war na leen, war nañ it ci poñitim àddina mi nga xam ne day jeex. Ba tax na jàpp nañ ne ku wuuteeg ñoom sax yow dégg nga nekkoo ci li maanaam lu xel mën a nangu, ku safaanoog ñoom daal yow dañ lay yedd sax far nag. Sëñ bi nag moo wëlbati ko ñoom far di leen conseiller nag, ne leen nag def leen tànk ci yedd gi, ndax xam leen ne man kat sama xaal ijtimaai bi ma nekk, sama maanaam situation sociale bi may dund. Sëñ Bachir waxoon ca qaadi, xalaat bi mu amoon mooy gis ne sëñ bi ni mu xaw a fi mu toll daal ak ni ko àddina wane ginnaaw ak yooyu, mu yéene ko teraanga tax mu bëgg mu jàng jëm ci buntu buur yi. Mu ne man nag sama xaala ijtimaai bii ma nekk, doonte jàpp ngeen ne doy na waar, man damaa gis ne doy na ma sëkk, te tey dal na sama xel, te sedd na sama xol, te mu ma gënal leneen lu dul moom. Loolu mooy yaa man yaluumu fala tukthir wa da adali. Waaw, yow mi nga xam ne yaay yedd, bul ëppal, maanaam na nga def ndànk, ndax soo mënee bàyyi yedd gi sax moo gën, ndax ñàkk gi ma ñàkk àddina kat nekkul lu may indil benn tiitaange wala benn njaqare. Is lastu min faqdi tid dunya bi mahzuni. Waaw, foofu it gis naa suñu bokk yi bi ñuy taxqiq al irwa leeral fi lu am solo ci faqd tii, ndax am na ñoo xam ne dañuy bind faqdati, faqdati is lastu min faqdati, mel ne tii gi nu tii gi foofu nekk ismu ishaara dafa bokk ci faqda, fekk na bokk ci min faqdi jaar majruur, tii ismu ishaara ñëw, maanaam ci ñàkk gi jile àddina taxalawuñ. Id lastu min faqdi tid dunya bi mahzuni. Waaw, daan ne nag in kaana aybiya zuhdun fi xutaamihimu fa daaka aybun nafisun laysa yuxzini. Su fekkee sama ayib daal mooy dëddu ci seen poñit mi wan ko ginnaaw, ah ndaw ayib ju gànjaru ju seer yoo xam ne ju ma ki loolu Yàlla defal na ko ci tawfiq, ndax diir bu gàtt àdduna dëkkal da daal koy dikkal ak li mu am lépp, buur yépp jóg jublu ko di labat ak cofeelam, Yàlla tàggatal ko ñëpp. Waaye nag boobu la gën a jaayaat àddina, ndax waxtu wii muy bind xaalu liir kan àddina da koo dikkal, moon ko ginnaaw jaay ko, mu sanci, mu woote yoonu murit, woote bu rëy bi, dem Mbàkke Bawol, ñëw Daaru Salaam, àddina ubbikuwaat ba ci Tuubaa ju njëkk ji, àddina ubbikuwaat fu nekk nit di fa jóge, buur yi di ko seet si, waaye mu daal di wanaat ginnaaw àddina. Mooy kon jàpp gi ko tubaab yi jàpp, li nga xam ne moo waral màggal gi ba mu dem Gabon ba dellusiwaat, loolu lépp ku ne xam ne wan ginnaaw ak àddina la gu fes a fes a fes. Bi mu ñëwaatee nag ba Yàlla tàmbali di ko fay nag, muy kon maanaam mujjug Ceyeen Jolof ak mujjug Njaareem ak yépp nag, fekk na boobu moom not na àddina ba teg ko ci ndëgg, maanaam ron ndëggoom, di ko noote nu ko neexe, ni mu noote bakkanam ak bànneexam. Su boobaa la muy jël ci àddina di ko jaroo, di ko jariñoo, ab yóbbalam dong lay doon boo xam ne day jëm àjjana. Moo tax mu ne axastu min dunyaahu zaadi lil jinaan wan qaada lil hawa wali safal janaan. Gën naa sax leeral loolu ci maanaam Munawwir Sudur: aqbalat dunya ilayya qablu wa bi'tuha wa zaala anni lkablu wa ba'dahu anni adbarat wa lam amil laha li kawniha daara zulam wa ba'dahu lii aqbalat wa inni aqbaltu lillahi wa abqa manni. Loolu kon day wone étape yi nga xam ne àddina dikkal na ko ci ay yoon yoon, te étape bu ci nekk bu ñëwee rek da koy dumóoyu. Muy bi ci njëkk nag mooy bii nga xam ne moom ci la taalif xasiid ak qaalu liyarkan. Moo tax mu teg ci ne fa kullu ma akunu da intifaa'i bihi min addunya la da intifaa'i fa innahu yakunu zaadan lil jinaan ba'da al buyuu'i wal jihaadi damtinaan. Léegi lépp lu may jariñoo te ci àddina sii, waxtu wa ma koy jariñoo, loola day doon ab yóbbal bu may yób boo xam ne dama ko yóbbaloo jëm àjjana, ndax jaay naa yépp sama boroom ba mu nangul ma ko, ma jihaat ak sama bakkan ba jihaat ji jeex. Léegi li ki des rek mooy nag axastu min dunyaahu ja zaadi lil jinaan wan qaada lil hawa wali safal janaan, te loolu mooy def sama dund gépp mu nekk it ba àjjana. Kon lii buñ doon taxlil daal ci taxlil bu koo xam ne alliwaam soriwut ci xam waxi sëñ bi, dégg aw ni muy, maanaam ni muy làkke arab ak ni muy jëfandikoo muhassinaat badia yi ak ni nga xam ne noonu lay indi mustalahaat sufiya yi, ku ci néewi bagage ne man muy jàngat xasida gi, yaakaar naa ni nii rek lay mën a demee. Bu ko defee xam naa comme ñu ngi julli, tomb bu mujj bi man na sa dem wala ñu julli, waaw, defee ñu daldi tëj kon foofu rek. Bu mujj bi mooy nag bu ñu xamee ban jamono la sëñ bi taalif xasida gi, lu tax mu taalif ko, Siyaq taarix yi, maanaam loolu nga waxoon mooy ma contexte bi ak jëmmi xasida gi li mu ëmb ko si néew, ndax ëpp na lii yi ma wax yépp. Lan nag lañ ci mën a jëlee, lan lañ ci mën a jàngee? Liñ ci mën a jàngee it bari na lool. Am na ki loo xam ne sax junj naa ko ci biir analyse bi, ci biir jàngat gi. Waaye li ci jiitu mooy xasida gi danañu won xaali Sëriñ Tuubaa ak teel a wuute gum teel a wuuteeg doomu aadama yi. Te ndax buñ xamee ne xasida gi bokk na ci yim njëkk a taalif ci wàllu maanaam ëdëb ak dégg nga ci wàllu maanaam tasawuf. Ginnaaw xasida gi moo jiitu Masaalik, jàpp naa ne moo jiitu Masaalik, te Masaalik bi mu koy taalif boobu ci 30 at laa nag lay toll. Kon dañuy won ne sëriñ bi ku teel a wuuteeg doomu aadama yi la ci ni mu jàppee àddina ak ni mu jàppee niti àddina yi. Loolu moom ci liñ ci njëkk a jàng ci la bokk. Waaye danañu gisit ci xasida gi, danañ ci déggee it ne moom mi taalif xasida gi insaan rabbaani yi la. Cheikh Amadou Bachir wax ne Cheikhul Xadim xuliqa rabbaaniyan, Yàlla da ko bind rek, dafa ñëw rek doon nitu Yàlla, doon nitu Yàlla. Yàlla moo ñaale kook bëgg Yàlla, Yàlla moo ñaale kook bëgg Rasulullah. Li ma doon wax ci maanaam tawxiid ji, xëy na mooy defe naa sax kii tomb bi, tomb beneen bi, maanaam bëgg Yàlla gi dafa feeñ ci ni mu taalifi xasida gi. Yàllay kese rek, soo xoolee xasida gi, maanaam yàllay kese la. Kon rabbaani yi gi mu doon feeñ na ci xasida gi. Waaye feeñ na ci itam beneen bi mooy solos xam-xam ak diine ci Seexul Xadim. Ndax booy xool sax day mel ne bi mu nee wala suraadi xayri ilmi wa diin, day mel day wane ne am na mission bu koy xaar boo xam ne mooy tajdiidu diin. Te su boobaa am na jumtukaay yu muy jëfandikoo yoo xam ne du mën a ñàkk pour tajdid boobu, pour maanaam tajdid boobu mën a am. Te la jiitu ca jumtukaay yooyu mooy al ilmu naafi, xam-xam boo am njëriñ. Moo tax mu ne kon ñaar yi rek ñooy sama yitte, yooyu yii rek laa soxla. Te ñaar yooyu it wax dëgg Yàlla ñooy nag ndono li nag al ilmu wa diin, mooy maanaam ndono lislaam li fi sallallahu alayhi wasallam bàyyi, saxaaba yi dégg nga bàyyi ko fi, taabi'in yi bàyyi ko fi, taabi'in taabi'in yi bàyyi ko fi, ñu di ko jokkalante ba ci moom. Kon wërta mën a mujje puso bi muy réer. Moo tax mu ne yooyu rek sama yitte. Te gis nañ lim ci wax ak lim ci liggéey, bañ a guddal, waaye kon danañ ci taxaw. Kon gis na ne xam-xam wasiila lay doon li tajdiidi diin, diine moom nga xam ne yeesal gi dafa doonoon hëdëf bam bi gën a rëy ci ba tax bi mu wootee yoonu murid rek loolu daal di wane li léegi nga lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahu al-gharra wa inni ahmadu. Beneen bi nag mooy tawxiitam nag. Man sax ma ne tawxiiduhul waxiid, tawxiid Sëñ Tuubaa ju wéet ji feeñ ci xasida gi ak bëggam Yàlla feeñ na ci. Da ngay xool li muy bëgg sallallahu alayhi wa sallam lépp, xasida gi jàng nañ ko ba mu jeex, analyse ko ba mu jeex, gisuñ ci fenn fu mu tuddee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gisu ko. Su fekkee amul ci xëy na ci xasida yi am tarjumaan, gisoo fenn fu mu ko tuddee. Yàlla rek lay wane, wéetal Yàlla rek. Kon loolu wane na ne ku teel a am tawxiid la, tawxiid ji gën a kawe ci tawxiid yi, ku teel a bëgg Yàlla la. Te wax na ko ci ay woyam ak ci ay mbindam. Loolu kon des na ko ci jàng. Des ci jàng itam ñàkk solo gu buuri àddina yeeg umaraaw yi, maanaam ñi nga xam ne ñu ngi tuddee ay buur, ñàkk solo gu ñàkk solo ci ay bëtam moom sëñ bi, ànd ak rëy gu ñu rëy nag ci bëti nit ñi ci des. Waaw, ndax koo xam ne màggug Yàlla ngay yëg, màggug Yàlla ngay gis, mënoo gis màggug buurub àddina kese boo xam ne li maanaam nguuram na mu ko waxee dawlatul baatil la, te dégg nga dawlatul baatil saa wa dawlatul xaqi ila saa. Moom loolu la doon dund, te itam loolu la gëmoon. Kon xaqaaratul umara wal muluk fii maanaam fii ayne yi, ni suufeeg, waaw, xeebeelu buur yi ak seenu ñàkk solo, maanaam xeebu leen en tant que ay nit de, dana leen wormaal, ndax noonu loolu buur boobu ñëwoon fekk ko mu toog, dégg nga, di jàngale, te ko ne toogal ci kaw der bi. Kon mi ngi koy wormaal en tant que insaan maxluuq, koo xam ne Yàlla da ko bind muy xool ci moom Yàlla. Waaye nag lañ yor ak tooñ ga ak jëf ya ak jikko ya ak comportement ya, loolu la gërëmut. Loolu moo tax loolu moom du ci far kenn moom. Loolu kon des ko ci jàng. Des ci jàng itam xuturatu, maanaam danger bi nekk ci jaxasoog buurub àddina, rawatina borom xam-xam yi ak niti diine yi. Waaw, ñooñu moom sëñ bi da leen a jox fi bind histoire bu am solo ci naa def leen ndànk, bu leen def saa bu ngeen jógee rek dem jaxasoog buuri àddina yi. Li ngeen yor moo gën a foor, moo gën a gànjaru, moo gën a rëy. Téye leen ko, su ngeen ko téyee te sàmm ko te nekk ci na ngeen ca war a nekkee, ñoom ñooy bàyyi lañ yor ñëw fekk si leen. Loolu nag yaakaar naa lu ñu war a mën a jàngat la ci suñ jamono ji, war ko mën a jëfandikoo.
Loolu moom dars tatbiqi la boo xam ne sëñ bi da ko joxe bu wér a wér a wér a wér. Taarix yi, waaw, nit yi diine yi ak borom xam-xam yi, boo demee ci diwaan Silkul Jawaahir andi na ci bunt yu yaatu yoo xam ne loolu rek la ciy wax, danger bi nekk ci borom xam-xamu diine, faqih wala aalim diini boo xam ne, wala boog maanaam nitu diine boo xam ne day bàyyi